Yow kay yaa ma dagg. Dama ne Yaruwuñu xale yi, du ñu bàyyi saaga ndax Sonko nee na anticorps la.
Dañuy respecté.
Kon ku mën a saaga nga saaga.
Abdou Nguer, bàyyi ku la yuut nga gàll ko yow mii.
Man de nan kaccet ma ci de. Xale yi laay jëlal défense. Ñii ñuy jàpp di leen toroxal laa leen bëgg a xamal ne ki leen di jàpp moo leen waxoon ne ay anticorps yu ngeen di génne la, maanaam ngeen di exprimer wu seen colère. Te nee na noonu yoon bu baax la. Sonko ko diggee de.
Xale yi.
Nee na yoon bu baax la.
Xale yi.
Assane bi mu koy def, Assane bi mu koy def moo ko daan indi këram naan ko yow ku baax nga, yow patriote nga, ku bëgg réew mi nga. Léegi Assane xaw ko koo dendale rek mu ne ku baaxatoo da ngay dem kaso. Léegi man fi mu ne nii Sénégal moom mbir mi leer na, mbir mi leer na nañ. Sénégal xàmmee nañ naa fiq yépp léegi nag moom léegi leer na.
D'accord.
Bu kenn bett kenn, ñëpp xàmmee naa fiq yi, ñëpp xam baadoola yi, ñëpp xam nitu dëgg yi. La Badara Gadiaga waxoon laay wax rek, suñu garaaw bu baax bi taay maa ngi gis gars yi di say. Nee na ku ñeme wutoon a wax démb daal te jël sa gémmiñ tey, ku doon toon ñaawlu saagay démb yi, sa gémmiñ na nga ko kepp nga dimbali ñu, dégg nga, wasalaam.
Ablaye Ngom bu fi indi benn problème, waxuma ne Amina fee la de Pastef la, dama joxe exemple. Dégg nga, mënoon naa jël exemple bi joxe ko ci man, mais dama joxe dama kii.
Damaa féetale Pastef.
Waa de la Naa ma Fatima, kon Amina Pastef la bokk.
Waaw, ne ko waaw, fa laa bokk. Ne ko waaw.
Ma jël exemple ci Nguer, su fekkee Nguer Pastef la bokk.
Loolu moom jub naa.
Loolu ak apocalypse la.
Loolu jub naa.
Du am.
Loolu jub na.
Suy am tamit, suy am tamit.
On sait jamais. On sait jamais.
Du ko fi Du ko fi Pastefee Sénégal.
Fu mu koy fas.
Pourtant nag rien n'est impossible de. Man de bu amee dama naa piège la.
Nekk de.
Ah mais Jéggi Diop, Jéggi Diop mii tey naan je suis fier, je suis fier, kan la woon? Ablaye Wade 100%.
Baax na.
Jéggi daa transhumé di sama xarit boobu.
Ak sama tata, sama yaay, sama ko waxee.
Super Linguère.
Mu déedéet. Sama yaay. Sama kii léegi mu vocal ma saaga nag.
Ah.
Ndey soo lay laa.
Ah, madame.
Soo nekk foo jógee.
Madame Sow mën na nekk Abdou, mais yow moom.
Man damaa mus a milité.
Dangaa xuus ndox.
Man damaa mus a milité di.
Dangaa xuus ndox ba fii.
Mooy wax jë damaa mus a milité.
Waaw Abdou.
Mais dara fii lu nekk am na fi de.
Man nag yërëm naa la lool su réew mi neexee.
Mais fu
Yërëm naa la lool su réew mi neexee.
Ah. Ñu àndandoo mu neex.
Ay
Yërëm naa la de.
Kuy perte booba.
Mais lu muy def nii liggéey bu baax la.
Waaye yow Fatima, yow kon bu réew mi neexee man sama mbir dafa war a naqari.
Mais pourquoi les gens Non, non.
Ana
Ah waxuma waxew ma foofu de.
Non, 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 non.
Maanaam di nga dégg daal fa laa bëgg a waxee maanaam.
Ah.
Dinañ ñëw Ngeer yaa fi waxoon lii du am, lii du am, lii du am.
Ah.
Comme waaja waxoon ne bu train bi dawee santatul santam.
Waaw.
Ñu ni Abdou Nguer moom mësul gëm ñii, te pourtant réew maa ngi dox, liggéey bee ngi génn, gaz baa ngi génn, xaalis. Ma lay woo naan la Nguer léegi. Litre essence maa ngi jënd gasoil, nu mu tudd, maa ngi jënd essence, litre bi maa ngi ko jënd 300 léegi.
Foofu lañ toll, gaz. Loolu de xam naa ca mille neuf ca 2000 kii ya.
Gis nga bu ñu yeggee foofu Omar.
Ah.
Nguer lu buñ ko dee waxal lu muy wax.
Boobaa la day mande ay fàttali ko.
Boobaa moom
Bu boobaa bu la nee waxal looy wax, foofu lay waxee.
Pastef ba mu Maanoo woon.
Boobaa.
Buñ la nee waxal looy wax.
Loolu laay ñaan Yàlla mu am nag. Man damaa ñaan Yàlla ñii rusloo ma. Ndax damay samay doom day ñëw, dama bëgg ñii gàcceel ma.
Waaw, bien sûr.
Mais ñii mënuñu maa gàcceel nag. Parce que yoon bi ma war a
Waaye yow ñaanal rek, mais bul wax mënuñu ko, Yàlla mën na lu ne.
Xam nga kuy xaru ji naan Yàlla bu ma dee, daw sóobu ci teen bi te naan Yàlla bu ma dee. Sénégalais yi loolu lañ def, daw nañ dugg ci teen bi ba pare de naan Yàlla buñ dee.
Yow doo
Looy dugg
En tout cas, pour le moment l'histoire.
Yoon bii ñu jël nii, Fatima, est-ce que xam nga ne Diomaye d'ici 5 ans mënul dellu réew bi fi ko Macky Sall jëlee woon? Waxuma laa sax di ko yokk.
Je vais dire une chose. Te yow bu fekkente ne da nga am bëtu journaliste, xam nga li may wax. Su Macky Sall, su Abdoulaye Wade, bi Senghor joxe réew mi, am na fu ñu jóge, am fu ñu ñëw. Ça a commencé par ñu ni ah ça change un peu. Ci Macky Sall sax moo gën a récent, dañu ni ah Macky de wàññi na gaz bi.
Ak ceeb bi.
Ci gaz bi, courant bi doon xuy xamaj, xam nga ci fin nguuru Ablaye Wade, courant bi mën naa couper 24 heures.
Balaa tàkkal.
Waaw, mën naa couper 24 heures.
Mais tàkkal bi après ñëw na ah waat balaa mu fa doon jóge juste.
Mais daan na couper grave. Léegi bi Macky Sall ñëwee, ñu ne ah coupure yi wàññeeku na. Gaz laaj fàttali ko parce que man gaz daf ma terroriser woon, ndax dama naan xëy suba bu guddi di ko wër.
Yokkaat na.
Di ko wër. Léegi ñu ni gaz wàññeeku na, comprendre nga, ci jamono jooju ñu jékki-jékki ñu ni ah kilo ceeb bi doon jar temps yegg si na temps, ah Macky Sall yéex naa ñëw. Waaye ci fin nguuru Macky Sall lan moo xew?
Dëbb ñu bañ mokk.
Mais liñ lay
Waaye ñii mais est-ce que mais may doon bu ma dagg, bu ma dagg, may ma, may ma, may ma, waaw, may ma, may ma.
Tey man ca 21.
May ma yeggale. Léegi nag est-ce que mënul nekk, Omar, ñu ni Le contraire peut se passer.
Ah mais bien sûr, ça peut se passer, waaw.
Ça veut dire balaa neex metti.
Loolu mooy mandat.
Balaa neex metti, maanaam ñu def ko sëy daal, ñu def ko sëy. Ñun sénégalais yi ñooy sëy jamono ji.
Sëyal sa sëy.
Ñun sénégalais yi ñooy sëy.
Yow sëyal sa sëy.
Balaa moo neex faaw suñu doom yi màgg.
Eh waay Samba.
Ñu doog a dawal ci ren 4x4.
Sénégalais dañoo sëy ba sonn nag.
Ñun sénégalais mën naa ne.
Yow lu la naqari, yow da ngaa fole wala yow.
Omar, nangul ma li ma wax que ni mën naa ne.
Dañoo sëy ba xubidaas. Waaw, non, mën na nekk, mën na nekk,
Yow moom
Ndax jamono ji metti na, tar na ci début bi, seen début nii metti na.
mën na nekk. Waaw, bu tàmbalee, non, début bi bu tàmbal bu mettee,
Yaay wooyee
Mais mën nañoo dem ba si biir mu
waaw,
balaa
neex.
mu neex, waaw.
ngay sëy bi de, balaa sëy bi
Bëgguma ñu exclure loolu.
Non, si, mais bien sûr.
balaa ngay dégg dalinkoor gaañu,
Fatima, man dama la ñaan juste xoolal.
Balaa ngay dégg dalinkoor.
Fatima, xoolal, may ma 2 minutes, dama la ñaan.
da ngay gaañu.
Parce que yii ngay wax du waxi dara, may ma rek diglu rek ba ma pare. Réew nga du sëy.
Neel neel àndoo ak li ma wax, mais waxi dara la.
Waaw, d'accord, ànduma ak yow te du waxi dara, dama la ko man lu ma teggi naa fa teg dara.
Waxi dara la. Abdou Nguer, waxi dara la.
Waaw, d'accord, say wax la, say waxi dara la.
Samay wax la te waxi dara la.
Yow bàyyil ma ñëw, bàyyil ma ñëw.
Suñuy waxi dara la, c'est parce que wax ji mën naa ne.
Waaw, bàyyil ma ñëw.
Mën ngaa gis, mës ngaa gis ñu ni la booy dugg ci situation bi day ne keroog am na lu xewoon, ma ne leen début, tout début est difficile.
Lu tax doo déglu? Ah
Mais Omar, da ngay commencer sax liggéey, dugg ci boîte, ñu defal la CDD wala CDI, di la fay 1 million. Boîte ba amoo fa jàmm, nga dégg ku la ni da ngay doog a ñëw rek, tout début est difficile. Après di nga dem ba adapté, di nga dem ba kii. Après boo demee nag ba toog xam ni yow boo duggee fii di nga gañe marché bii, boo jaaree ruq bii di nga lii boo. Mais nañ lan moo tax du ngeen nangul ñooñu lii nag tamit?
Waaw, bàyyil ma ñëw, pare nga.
Mais xeetu Abdou Nguer gii rek ñoom ñooy toog naan loolu mënul ne, loolu du fi amee, parce que boo xoolee ci diw, boo analyser lii, boo analyser lii, mais may leen tuuti ma bareegu ma may leen tuuti répit nga ni ah début, tout début est difficile.
Ah, pare nga. Ah,
Te 10 mois wala un an wala 2 ans bu ñu leen ko mayee, xëy na après dina neex, parce que gars yi dañoo yàq réew mi nag. Mais loolu moo tax ma ne la loolu Abdou Nguer mën naa ne, parce que yow takkoo jabar teg ko fa rek ne ko day neex tey tey tey, da ngay sol daal yu rafet tey tey, da ngay koketu tey, da ngay dawal ci range yi tey.
Pare nga.
Waaye jabar ji jabar ji ñam na lu de
Yàlla bu ma pare.
Pare nga.
miel tamit.
Pare nga.
Début bi xaw na neex.
Damay laaj ndax dangaa pare.
Yàlla bu ma pare.
Def nga sa plaidoyer ba pare.
Dama ni nga wax rek yow, ñëwal rek sa joxe sa idée.
Dama ne kii day jaawal réew amul arrêt, réew da war di dem. Yow yaa ko wax di ngay commencé, nee nga Senghor am na fu réew mi ne woon, Abdou Diouf dafa ñëw avancé.
Mansour, yaa ma wax lii.
Am de Ablaye Wade ñëw gën a avancé, Macky Sall ñëw avancé, Diomaye ñëw reculé. Diomaye ci ni nga doon wax nii pour ñu mën ko muñal, xam nga fan la doon yem? Da doon fexe ba kilo café bi Amina waxoon ne léegi mu ngi ci ñaata, 6000, 3800 yam ko fekkoon mu maintenir ko, te naan xaar leen ma, muñal leen ma. Maintenir ngay def pare doo ko muñal. Réew comme équipe bu football, club bu ñu la ko joxee, boo fekkee club bi 20e ñu dàq coach bi indi la, yow waroo rester foofu. Maanaam année bi lañ la may nga rester fa, maanaam année boobu pour nga bañ a wàcc di 20e sax da ngay wàcc, comme nga nekk 17e, dañ naan la boo jëlee club bi yow def nga basket, bàyyi sa dof dof lu gi, dañ naan la année bii moom laajuñu la dara parce que fekk nga ki fi nekkoon indi nay problème, mais fexeel nga maintenir. Yow da ngay maintenir, maintenir, maintenir ba saison bi jeex, mooy 2024 dem na. Ñu ne la 2025 nag boo ñëwee yow jox nañ la xaalis a ngi ni, budget baa ngi, dama recruter ay joueurs indil, former équipe bu dëgër. Mais fii ak 2026 nag boo ñu naree yóbbu fa ñu waaj a yóbboon da ñuy abal.
Maanaam Pape Thiaw daal
Réew voilà, réew da ngay ñëw rek doxal, soo mënta doxal nga maintenir li nga fa fekk, téye ko. Liggéey bi, xaaral wax la, liggéey bi da nga koy maintenir.
Mel ni Pape Thiaw, waaw.
Bu ma dagg, xaaral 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 ma ñëw bàyyi.
D'accord naa ak yow Abdou Nguer. Waaw, dem.
Liggéey bi da nga koy maintenir. Dund bi fa mu nekk bu mënta wàññeeku ba mu yokk, maintenir lépp, maintien ko ba mën a dem. Mais bis boo commencé wàcc nii ñu Jomaay di def nii, saaku ceeb a ngi ci 21 000 de. Te ñoom xoolal li ma ci jaaxale, yow yaa ngi naan ñun nañ muñ, mu ngi neex, mais ñoom ñi ngi neexle 45 milliards en 3 mois seen dépense, moom Jomaay donc pale ba Sonko 15 milliards. Santé ñu ne la soins médicaux yi, man xaw ma dañuy fajaale xar yeeg bëy yi, xaw ma 29 milliards. Léegi moo tax ma ne la yow yéen Fatima, lii am ci dëkk bi ay nga gis ñu jënd ay 4x4 90 millions di takki ñaareel, wóoruñu de, mën na koo bind nii rek sans yoraat ko continuer. Waaw, nee na delloo na ko, nee na jënd baa warul woon.
Anam anam.
Nga gis fi ay rangale ay jeeg takki jeeg, la ca des sax du ma ko wax ndax comme bon morceau laay bañ. Waaye dama ne moo tax ñu waxante dëgg gi.
Ak ñu ciy mayaale ay oto.
Waaw, nga gis ci ñoo xam ne fii nga leen di dara source am nga xëy dégg leen pale nga affaire yi gâteau bi ñu koy coppi cappee nu mu leen neexee, mais après waaw Omar
Am na kuñ fi dalaloon mu dem pale.
Xam naa waa force spéciale yi la wax de, loo moom moo wax loolu de, man de xaw ma si
ah
Envoyé.
dara, man de woowu ma ko.
déet, yaa leen tudd de. Fii ñu fi dal, ñu fi dalal bari na de, ñi fi dalal bari na de.
War naa ko war naa ko woo de.
Yow daal xoolal ci carnet
Kan la, kan la,
Omar,
carnet kii bi rek,
Omar nga.
investiguer loolu. Wax ne man waxoon naa leen gars yi ñun la ñuy topp di.
kan laa fi de? Ah non, gars yi moom seen affaire.
xoolal carnet.